Te dem nañ ba buggatuñoo gis Ablaye Wade. Ñu yëkkati Macky Sall, ñu teg ko. Ñaataay doomu aadama sénégalais ñooy saaga Macky Sall?
Bari na.
Ñu bugg a jël Sonko teg ko. Mbala ñu jël keneen teg ko. Kooku sax bu teguwaatee foofu ñu saaga ndeyam.
Mais Bass.
Loolu mooy Sénégal.
Troisième mandat bu Macky Sall. Ñii ñi ngi naan day am, ñii naan du am. Tey boo ñuy ñëwal si troisième mandat boobu noonu, lan la nar a jural Sénégal?
Troisième mandat buy am, 24 la tudd.
24.
Te wax naa la ko ci commencement émission bi, nee naa la 24 day tàng jër, day tàng ci policiers yi ak civil yi. Am na loo xamante ne mun nañ ko wax, am na loo xamante ne mënuñu ko wax, mais sénégalais dafa yomb nax. Xam nga li tax ma wax ko? Sénégalais mun na bañ Macky Sall tey, Macky Sall mun na jël yow sa identité jënd ko ci benn 10,000 te doo ko xam.
Loolu nu mën nekkee?
Waaw, doomu aadama bi bu fekkee tey dama laa laajoon sa carte d'identité, nga dem photocopier ko. Ñaari partie yi. Bi nga am mooy carte d'électeur bi, parce que d'identité bi da cay am. Ñu photocopier ko, yow nga jox ma ko. Tudd carte d'identité moom la ñuy voté. Du noonu? Carte d'électeur bi nga xamante ne moom ngay voté, yow bu fekkee nit ki def la ko laaj, nga photocopier ñaari côté yëpp jox ko, déjà yow yor na numéro bi nga war a voté. Kon est-ce que tey bu fekkee def la jox xaalis, jël sa d'identité boobu, élection ya mun nga yóbbu sa carte d'identité nga votel ki ngay votel, mais sa carte d'identité ñoom yoroon nañ ko ba pare, kon dañ ciy renouveler rek noté. Moo tax ma ne la politique du gaaw a changer réew mi. Troisième mandat bi nag, Macky Sall dina toog troisième mandat mbala keneen mooy jël réew mi. Man de am naa ne moom Sonko dina yegg ci réew mi. Faruma ak kenn nag.
Sonko dina.
Dina yegg, dina doon président, mais faruma ak kenn, amul kenn ku ma faral. Man ab jaamu Yàlla la. Réew mi nag lu ko mun a aar dinaa ko wax, lu mun a musal jeunes yi, man jeunesse bi ñoo ma sonal, man dinaa ko wax, mais man duma Macky Sall, duma Sonko.
Mais ak Sonko nga gis jafe-jafe yi nga xamante ni actuellement nii am na ko ci Sénégal, nga gis ni moom ñoom moom ak pouvoir bi, xëccoo yi am seen biir ak waxante yi am seen biir, jàpp nga ni Sonko jël remplacer Macky Sall, jàpp nga ni loolu dina yomb ci zahir ak ci baatin?
Bu nekkee côté zahir bi mun na yomb, parce que Sonko ñu bari bëgg nañ ko. Parce que boo xoolee ci problème mu Adji Sarr mi fi amoon, Sonko nit ñi buñ ko bëggul woon, li xewoon Sénégal du xew. Kon ci zahiran mun na jël réew mi, mais ci baatinan nag mun na jël réew mi, mais ci côté Macky Sall du yomb. Sonko nit ku am ginnaaw la. Sonko ñàkkut ginnaaw, nit ku am ginnaaw la.
Maanaam ñu koy ñaanal.
Ñu koy ñaanal, te am na ñaani waajur. Parce que boobu mooy gàllaaj bi jiitu ci doomu aadama. Mais li ma la mun a wax daal, 2024 ku mun a jóg sa bopp nga jóg ci sa bopp. Comprendre nga? Bu fekkee nag maanaam wàllu affaire yenn yenn yi xew ci suuf, Macky Sall moom day yegaat. Mu neex sénégalais yi, mu naqari sénégalais yi. Mais bu fekkee sénégalais yi nag riposté nañ, Macky Sall dina wàcc.
Ça veut dire kon li nga bëgg wax foofu mooy il faut xeex am pour Macky Sall mën a bàyyi nguur gi.
Kese, lu dul loolu moom Macky Sall day toogaat. Day toogaat force.
Kon mbokk yi, xarit yi, ba tey yéen a ngi seen chaîne Level Media TV. Tey macha Allah gis ngeen tey ki nga xamante ni moom lañ seet si tey muy le général Bass. Dégg ngeen kaddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu réew mi ak situation yi nga xamante ne moom la réew mi toll. Waaye tey général, bu ñu ñëwee tey, ndaxte yéen ñi nga xamante ni tey yéen a nekk fi ngeen nekk nii, dafay bëri ñi nga xamante ni dañ leen di seet si pour seen ay soxla. Tey ki nga xamante ni dafa bëgg a falu, bu ñëwoon seet si la, parce que gis nañ actuellement ni mbiru politique beeg làmb ñoo yem léegi, ki bëggoon falu ñëw seet si la, nooy fësee jëflante ak moom?
Waaw, ku ma mun a seet si, muy mbaru lamb bi, muy politicien bi, benn bi moo jiitu mooy consultation. Li may wax saa su nekk, parce que balaa may engagé wu, damay xam li may engagé wu lan la. Bu fekkee nit ki seet si na ma, dañ koy xoolal ba pare, parce que Yàlla mooy fal. Te bu fekkee ne ñëw nga ci man, ma ne la di nga falu, te falu boobu suñu borom motalu ko, sama ñaan du ca mun tus. Kon da ca mut a accompagner rek. Kon bu fekkee xoolal nañ la tey ba xam ne maanaam di nga falu, mais ay xeexu doomu aadama ñoo la bugg a gàllankooral, mun nañ la samp. Buñ la sampee nag, bu soobee suñu borom, incha Allahu taala, di nga falu te kenn du ci mun tus.
Parce que doomu aadama, Yàlla bu waxee ne lii mooy am, doomu aadama bi jóg ngir yàq loolu te loolu yàgg na fi. Ñun mun nañ laa défendre ci doomu aadama yi ba lu suñu borom soob ci yow loolu am.
Ok, mais mu am leneen loo xamante ni aussi tamit dañ ko gisaat, moo xamante ni ba tey dafa nekk loo xamante ni problème fii, problème la fii ci Sénégal. Mu ñu gis ni problème mu néew kàttan ba tey dafa nekk loo xamante ni problème la fii Sénégal. Bëri na ay mara yi nga xamante ni sax dañ naan dañ koy faj, mais ñu bëri ñu fay dem ni dañuy gis ni nekkul lu lay faj loo xamante ni liggéey, il faut que mu nekk loo xamante ni da nga koy jël di ko jëlaat pour mën a wér. Mais est-ce que néew kàttan am na garab goo xamante ni yow mi nga xamante ni am nga ko, boo ko jëlee définitivement da lay faj, soxlawul ngay jëlaat garab?
Man de moom, li ma mun a wax mooy am na garab yu bari yoo xamante ne balaa ma koy jox nit, man dama ko essayer ba pare, parce que man nit la. Am na garab yu bari yoo xamante ne mun naa ko jox client, man dama ko essayer ba gis ci pro.